Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci yoon yu président Macky Sall daje woon ak El Hadji Assane Gueye bu RFM, yoon woowee yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ca jaar, ku ca nekk ak fa nga ca taxaw. Ñu njëkk a taxaw ci L'Observateur mi bind ci xët bu njëkk ne Macky mi ngi dialogue ci RFM, loxo bi mu tàllal ñi séq réew mi ngir ñu toog waxtaan ak la mu ca waxaat keroog. Ni ko journal bi jàngatee moo di sens bu muy may ñenn ñi ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñu dem ci la Sénégal fekkaat fa waxtaan wa. Li mu bind moo di Macky Sall tegaat na lu nekk fa mu war a nekk: amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall, Ousmane Sonko ki jafe-jafem ci wàllu yoon, déclaration candidature bi Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi, dialogue politique bi mu woote moom président Macky Sall ak coow li jëm ci troisième candidature bi. Ponk bu ca nekk la ci président Macky Sall tontu El Hadji Assane Gueye, la Sénégal indil nañu ko. Les Échos nañu Macky Sall àdduna ci dossier yi tàngee te wuyu ci benn wuru wagaaju ci lenn li ñu ne dafa am ñuy dox tànki jàmm di médiation diggam ak Ousmane Sonko. Macky Sall nee na bu dee am na it moom yëgu ko. Ñi ñu jàpp ci réew mi tëy leen ci kaso yi te am ñenn ñu leen tuddee ay détenu politique, président Macky Sall nee na détenu politique amul ci réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall, Sud Quotidien nee na fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi. Waxul lu leerit ba tey ci mbiri troisième candidature bi. Moom président Macky Sall nee na opposition bi seen jàmm mooy ñu ñëw ci waxtaan yu ma woote, lu ko mooy ñu bari ci ñoom seenu bokk ci élection yi dana tax suuf. Journal li Quotidien xëy ci xëtamu njëkk kàddu président Macky Sall yi mu wax ne opposition bi seen intérêt moo ñu ñëw wuy si ma ci dialogue bi. Nee na suñu ñëwul loolee li muy tekki mooy waxtaan ñoru leen. Waxtaan yu président Macky Sall def ak El Hadji Assane Gueye keroog bésub Korité, Direct News ni mu ko tudde mooy xutba bu Macky Sall. Nee na moom du kuy bàkk, waaye li mu liggéey ci réew mi soxlawul muy wax naan romb nañu ko fi jiitu, ndax ay réalisation ci Sénégal xool gis la. Ca waxtaan wa it moom jiit réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñëwaat na ci 800 milliards yi état bi génne ngir jàppee ko ci njëgi ba mu gën a oyof ci askan wi, mu di subvention prix. Lu jëm ci àndam diggam ak Idrissa Seck, Direct News nee nañu ponk boobe li ca président Macky Sall wax moo di Idrissa Seck dafa teg jéego buy dakkalub ànd. Ànd ba enquête dina kay nee nañu dakk na. Bu doon ab sëy la ñu ne seeni borom tàggoo nañu ci jàmm, divorce à l'amiable. Source A bind ne sëy ba tas na ba ñu remboursé may gu njëkk ga. Ngir Idrissa Seck mën a jot ci baat bi muy ñaan, yéenekaay bi gis na ne faaw moom Idrissa Seck dafay delloo Macky Sall tey ci suba Conseil économique, social ak environnemental gi mu ko joxoon. Ñaari ministre yi partem bi am ci gouvernement bi, mu di Yankhoba Diattara ak Aly Saleh Diop, ñoom it dañuy génn ci gouvernement bi. Réew mi Quotidien nañu Idrissa Seck ak Macky Sall tàggoo nañu te xaddamul tiga tojul. Génnug Idrissa Seck ci langoog Macky Sall gi, L'Observateur gis na ca ñaar. Benn moo di Idrissa Seck gagné na ci waaye perte na ci. Ak lu ci mën di xew, Sud Quotidien moom gis na ne poñ se mburoog soow bi Idrissa Seck tuur na ko. Vox Populi nañu Idi génn na ci pouvoir bi ba noppi solaat mbubum chef de l'opposition. Ne keroog ba muy conférence de presse wax na ne bi Sénégalais yi mujjee woote ba fal Macky Sall moo toppoon ci Macky Sall. Kon moom Idrissa Seck mooy chef de l'opposition, du lu ñuy laam-laame ba keroog nag ay élection di amaat ci réew mi ñuy gisaat keneen ko ko roppi. Journal Bés Bi Le Jour nañu fi ñu tollu tembe amatul lu ñuy laam-laame ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck. Lëngoo ba dakk na. Idrissa Seck neen bu xëyee tey ji ci altine ji dana joxe ab démission ca Conseil économique, social ak environnemental. Président Macky Sall wax keroog ci RFM ne Idrissa Seck ginnaaw nee na candidat la fas yéene doon ci élection présidentielle yu 2024 yi, nee naa ko na dem toppatoo ji candidature am. Sitor Ndour xëy na tontu ay bañam ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom Sitor Ndour, ginnaaw bi ñu ko tuumaalee viol ci mbindaanam, jàppoon ko tëye woon ko ci kaso bi, atte ko bàyyi ko mu dem ndax ñàkk ay firnde yu wér péng ci liñ ko doon tuumal. Sitor Ndour nee na néew doole moo ko tax a dem kaso, waaye bu amoon doole ji Ousmane Sonko am kon du dem kaso. Nee neet ba mu demee kaso moom Sitor Ndour crise cardiaque na fa ñaari yoon.
CCPM.